Mbokk yi, yéen ñëpp, Seydi Bakar mi wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Ne mi ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, waaye ne nuyu bi nag gannaaw bi mu sante Yàlla ba noppi, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax daal lépp lu xew rek Yàlla moom moo ko def, waaye nag def ga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Di nuyoo, di ziyaara, di ndokkeel, di jiital nag ci nuyoo bi imaamu ratib di Sëriñ Adama Ba, di ko seet nag moom ci yaramam. Ne nuyoo yooyu nag ñu koy jël di ko teg ci loxo sunu mbokk, sunu xarit, sunu wëllëre ak sunu àndu démb, muy Alxaaji Abdullahi Siis. Ne lii mu wax dëgg la, benn lañu, booba ñëwuñu Bargny, mu yàgg nag lool nag. Ñu yóbbante ko nuyoo gannaaw nag yow Abdullahi bi ñu la nuyoo ba noppi. Xam nañ ni sax ci waxtaan wi Seydi Bakar ne temps bi ñu la jox dafa gàtt, waaye yow sa yéene ëpp na lii. Ñu nuyu maire dëkk bii, Abu Seck, Abu Ahmed Seck, ñoom moom ñu koy nuyu, di ko ziyaara, di kontaan nag ci jataayam. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk te Yàlla jàppale ko ci yaram. Di nuyu jaraaf. Jaraaf nag Sidi Bakar ne jaraaf mii bosam la. Gëj Sidi Bakar ne mu ngi lay nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di nuyu nag kilifa yi fi toog yépp, di ay imam ak ay ulama. Ne bu ci jógee nag ne mi ngi nuyu benn kilifa gu fi toog di soxna Hajja Fatou Touré, moom ak njabootam gi mu àndal. Ne di leen sant nag, di leen xamal nag ni nag nii la Nit daal bu amee kilifa te kilifa nga nekk kilifa bu baax, fu mu jëm jógal daal di cay topp. Nee nii ngeen def nag baax na lool. Nee delluwaat nag daayira yi nga xam ni ñoom ñoo fi teew, Seydi Bakar ne ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu it daayira bii nga xam ne ñoom ñoo xewle tey, di leen ndokkeel. Nee dafa mel na rek kenn xewlewul, njabootu Sayyiduna Muhammad moo xewle te ñépp ci lañu bokk. Bokk nag daje fii tey jii fii di Bargny. Bargny nag ñoom dañoo teel a wane seen bopp, ndax Ndakaaru yaatu na, waaye li ne ci jàkk fii ci Bargny gii nekkul biir Ndakaar. Kon ñoom Bargny, Seydi Bakar ne wane nañ seen bopp. Bari na ñu fi daan romb di wàññi sooroor yi, waaye du ñu ko mën ndax bari. Nee na di nuyu waa Bargny yooyu ñépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Nuyu Ibrahima Ndoy, ziyaara ko moom itam, jaale nag Papa An bu yàggul rek way juróom jóge na fi ajjuma ji nag passé. Magam bu tudd Mansour jóge fi moom it, ñu di ko nag jaale moom Papa An, di ko ñaanal Yàlla. Nee dañu wax ni li fi jóg Yàllaa ko moom, moo ko fi indi woon. Lim fi jële it, lim fi bàyyi it, moo ko moom, moo ko fi bàyyi ba mu soob ko. Nee nag Papa An, Seydi Bakar ne dina ko jaale. Nee addina bi kat kenn defal fi Yàlla lu jar àjjana, waaye nag Yàlla moom am na mbaax bu mu dugale ñépp àjjana. Nee te Cheikh Seydi Hadji Malick moom lañ doon waxtaane léegi. Waxtaan bi daal ne tabaarakallah, nee ni ko Papa An waxtaane yéene na at mu nekkit nag moom mu def ko, ñu amee ko ci cant nag, tey ñaan Yàlla lim ci def, man amila saalihan fa li nafsihi, moo dal ñépp nag. Ñun ñi ko doon déglu it, Yàlla nañu Yàlla boole nangul ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne am na solo nag waxtaane Yonent bi. Boo bëggee di wax te loo wax la nga wax di dëgg, yemal ci ñaar: waxtaaneel Alquran mbaa nga waxtaane Yonent Yàlla Muhammad. Waaw, déedéet, kenn du la ca yedd. Bu la ca yeddee, Yàlla moom du la ca yedd.
Nee nag ñu ci sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla lii Yàlla na ko Yàlla saxal. Di jéggalu nag Ndey Faatu Puy, bu yàggul rek la am lu mel nii, waaye dogalu Yàlla moo waral moom ne amoon na yéene teew ci, ndax moom Ndey Faatu Puy Sidi Bakar ne ndax moom suñu jigéen la te ku baax la, borom pas-pas la nag. Sidi Bakar ne mu di la jéggalu nag. Ne lii nag Yàllaa ko dogal mu ñëw fi, waaye ne la ko daloon te sa bés ba mënoon na koo dal fii ba na ñëw fii. Nit bëgg-bëgg la am, waaye Yàlla nag moo moom dogalam, te lu Yàlla dogal rek loolu rek mooy am. Nee mi ngi nuyu soppey Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo yi, xam ni ñoom ak ñun ñii ak muñ ne ñooy bokk jataay bi. Nuyu it ñi nga xam ni ñoom ñëpp ñu àndandoo dajaloo ci bërëb bii. Bu bés bi ñëwee nag ñoom ñëpp ñu àndandoo bokk bés bi. Di nuyu soppey Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil. Ne sëñ Moustapha nag ne bu guddiwul woon Sy Jamil lu bari, ne ndax moom li mu xam ci moom bari na, ne moom la dundal di xale ba di mu kàll mësuñoo tàqali ko. Kon li mu xam ci bari na, Yàlla na Yàlla yokk leer te taas ñu ci barkeem. Ne am na fi benn mbokkam di wëllëreem, nee saf ko lool ndax fullaa, muy Oustaz Fall mii toog bu baax, parce que ñu Italie, Genova waxtaan fa waxtaan wu rëy. Oustaz Fall Sidi Bakar ne nga saf ko lool, ay waxtaan yu bari sax ca Italie ca Genova. Ba léegi nag moom mii Oustaz Fall mi ngi koy def. Fa tabarakallahu, nuyu nag daayira bi Sidi Bakar ne sant leen nag, nuyu it ñi nga xam ne ñooy càmmiñ ñi daayira bi di Sëriñ Babacar Ndiaye mi toog di ko nuyu ak daal góor ñi ñépp. Ne daal moom dafa mel na rek wax ji yépp mat na. Ndax ñaari bayt yi papa am mujj rek te wax ko nag ci yonent Yàlla Muhammad, wax ci it ne Cheikh Ahmed Tijani Maktoum wax na ni ku mokkal ñaari bayt yooyu sa ëllëg mën naa baax. Ablaye Guèye Ciss, Ablaye Guèye Ciss moo wax loolu, moo wax loolu ne Cheikh Seydi Hadj Malick nag waxam yépp noonu la mel. Wa inna nazma yakfi Zaati rabbi fa nazmi xifdu xawsi sujudi. Moo di man daal, man Maodo, bu leen ma xebal dara. Yàlla ma baaxe, may fettal nag lim ma baaxe, di ko génne ngir bokk ko nag ak ñépp. Teraanga daal, teraanga boo xam ne dafa yem ci wenn askan wala benn kër, déedéet, matul teraanga. Moo tax Alaaji Abdoulaye Ciss lim ñii mu lim léegi, Cheikh Seydi Hadji Malick, ñi jaar ci loxoom bare nanu. Kenn ku nekk nag ak la la indi, ak it nag la nga doon wut si. Waaye ku mu ci wóolu rek, jox na la sa autonomie, nga dem des ca nag yow yaag Yàlla. Li nga xam, Yàlla la ko xamal, ndax xam-xam la, te xam-xam Yàlla koy joxe. La mu la ci jox nag, mun la génnal, demal xamali ko keneen ku xamul. Bu fekkoon nit ñi xam ñëpp, nangu ñoo xamal ñi xamul, ñi xamul it nangu nañoo laaj ñi xam, kon riir jóge fi. Waaye ñi xam ñëpp xam la wul, ñi réer ñëpp it laajte wul. Yàlla nag dafa ni dee leen laaj, tey laaj nag ña xam. Loolu la Yàlla wax: fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Su ko defee nag, in kuntum la taalamun, ne mën naa sax laaj ga, mën naa sax, ndax yow la nga am ci xam-xam mënuloo ber mu ni doy na. Xam-xam nag dafa yaatu. Yàlla ni joxuma leen ci nag lu dul benn topp bu ma tànke ci géej gi. Wa ma utitum min al ilmi qalila. Bu ko defee nag léegi ñu sant Yàlla daal bu baax a baax a baax, ndax kat borom pas-pas yii toog, ñoom nag pas-pas biir fa tabaarakallahu, tànn nag ci seen biir muy Safiyatu Gay, ñu samp ko mu jiite leen. Waaye ne ñoom ñépp nag, ni ko Abdou Aziz fii ba Jalaaw, ñépp benn la. Ñun ñoom ñooñu ak ñii ñoo ko bokk fii ba Jalaaw la. Ñun ñooy wax tubaab Jalaaw, lébu yi ñooy wax tund Jalaaw nag yaatu na de. Fokk nag nga doon lébu te amee nag jikkoy lébu, mbaa nga jaxasoog lébu yi mën a tàqale tubaab Jalaaw ak tund Jalaaw. Tund Jalaaw fi mu doore sore na ak Jalaaw, sore yoon nañu torop, bokkuñu sax fu ñu jublu, waaye li mu ëmb nag moo bari. Yàlla baaxe leen ñu bokk bëgg-bëgg, bokk lu ñu gëm, bokk pas-pas, bokk yéene, boole nag seen bopp. Muy nag loo xam ni fu ñu mën a jaar ànd rek dugg nañu ci li Yàlla bëgg te gërëm ko nag.
Yàlla jullit ñi ànd la bëgg. Ne jàpp leen ci yonent Yàlla Muhammad te bu leen ko bàyyi. Jàpp leen ci Alquran te bu leen ko bàyyi. Jàpp leen ci sunna si yonent Yàlla Muhammad te bu leen ko bàyyi. Waaye liñ ci xam nag dafa néew. Yàlla nag jiitu ñu ñun ci suñu bopp, boole ñu ak ku mu jox xam-xam. Léegi rek moom la ñu wax muy Cheikh Seydi Hadji Malick, mu fexe nag moom ba tegal ñu fi ñun ñii loo xam ni bu ñu toogee rek toog ak yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi nag dañuy wax ni fi ñu koy tàntal yépp, wala moom sallallahu alayhi wa sallam fi ñu koy lalal malaan yi, waaw nan la fay teewe? Dafa bari te àddina yaatu, nan la fay teewe? Ñu ne kooku du problème. Waaw, malakul mawt ñaata bakkan lay jël ci benn seconde te du ko jële ci benn bërëb te benn du ci faat, nan la koy defe? Kookee nag wa ma xalaqa arrahman shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud wa huwa habib. Kon kay ñooñee malaayika yooyee ak seen liggéey kéemtaan gañ cay wane ci barke yonent Yàlla Muhammad lay jóge. Nee na dafa am rek góor gu mag bu ñuy wax Aasif ibnu Barqiya, moom moo daje woon ak yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan digaale nag ak Balqiis, bëgg koo won kéemtaan. Ba mu yónnee moom ca Balqiis di ko woo ci diine, Balqiis daf koo wuyu waaye nangul jël nag ak may jox ko. Yonent Yàlla Suleymaan delloo ko ni ko yow li la Yàlla jox, lim ma jox moo ko gën, kon téyel li mu la jox. Mu ne kon nag waa jaa ngi nii. Waaye yonent Yàlla Suleymaan dafa laajte ni waa toog muy chaise nguur ga, kan moo ma ko mën a indil fii balaa Balqiis di agsi? Am ku tontu ca njaboot ga ni ko bala ngaa jóg fi nga toog ma indil la ko. Te jataay la ko, jataay kilifa la woon ci biir njabootam, mën naa yàgg. Keneen ku ñëw wax ko ni ko di góor gu mag na ni ko man de waxuma bala ngay jóg, dama ni diggante yow fi ngay xeexe ak di xippi mën naa la ko indil fii. Mu ne ko bismillah, chef bi ne dara dal di agsi. Yonent Yàlla Suleymaan la di laajte Balqiis, Aasif, waaw yow naka nga def ba indi siis bi ci waxtu gaaw wi? Mu ni ko tawassaltu bi barakati sayyidil wujud.
أجابك المولى سليمان سليمان إذ دعا فنال به ملكا عن الغير نافيا. أجابك المولى سليمان إذ دعا فنال به ملكا عن الغير نافيا. أجاب بك المولى سليمان إذ دعا فنال به ملكا عن الغير
Ne loolu rek ne Papa Al wax na ko léegi ni Yàlla ni mu bindee nit ñi noonu la bindee jinne yi. Ci bayt bi mu mujjee jàng wala boog bi jiitu bi muy tëj rek, bi muy tëj nag dafa wax ni kii ñu dajale fii noo defe ni noonu la mel ëpp na lool. Noo defe ni moom sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel rek ëpp na lool. Boo wax ci moom it yow mooy wax ci moom sa këntalaayam xel rek ngay wax. Ne Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu li mu jëfandikoo ci xam bokkewul de ak li mu xam ci yonent Yàlla Muhammad bokkul de. Wax bii rek ne min xamidi xaada afala tafdili xaada afala tafdili rajaawul baraaya min kulli wasfin.
من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء مصطفى من كل وصف حميد أفعال
Barakallah. Ba moom daal Sidi Bakar nee na mu daal di mel na nag waaw koo xam ni kii ñi la Yàlla boole li ñu bëgg bare na, bu ñu dajewul ak ku mel na yow seen soxla du faj. Mu tax moom Moustapha muy rajaul baraaya ñëpp di bëggee Yàlla jox leen loxo ni leen ëskey foofee la dayoom di feeñ. Waaye nag mbirum Yàlla lépp dafa am charte. Ci biir wax ji rek Cheikh Seydi Hadji Malick wax na ni bëgg leen ko nag, Te jàng nag lëf ci jikkoom ba mën koo roy. Ndax boo taajee aw ñam xiif di xool ñam wa nga taaj, lu sa bët rëy rëy, déedéet, du tax sa biir fees mukk te xool nga ngay xool ñam wa. Wa laysa naf'un ala hubbin bila amalin wa taabi'an sunnata almuxtaari taxtanimi. Ne wax ju bare, déedéet, wax ju bare daal du fees saaku. Saaku day am loo ca def mu soogaa taxaw. Kon nag bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko santaane. Ne ku ko bëgg te bëgg gëm ko bëgg muy dëgg, bëgg ko. Kon nag man daal ku ma bëgg te bëgg man ma bëgg la, wan ma sa mbëggeel ci sama jaam bii muy kan? Di Sayyidina Muhammad.
ليس لي عمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام.
Barakallah. Ne déglul loolu itam waxu Cheikh Seydi Hadji Malick la. Ne mooy jébbal Yàlla boppam, wan ko ni ko man kat, man Cheikh Seydi Hadji Malick, Yàlla li ma santoon sant ko ñëpp, man daal la ca nga xam mooy sama wàll, defuma ca dara, defuma ca dara. Ne xam nga sax léeg-léeg nit ñi di wax Yàlla la Yàlla fay. Waaw, Yàlla ku koy fayee loo koy wax? Yàlla neen Yàlla may yiw ci sa jëf ji nga jëf, moo gën a xellu Yàlla na la Yàlla fay. Moom Yàlla amelul kenn dara bay fay kenn. Boo ne ko man kat Yàlla maa ngi, waaye lii laa la defal, mu la dal Yàlla li nga def, li ma def mënu fee nekkandoo ak yéen, ndax place bi xat na ci sama jëf. Boo ko wanee yow jaam bi li nga def, mu wan la moom Yàlla li mu def. Li nga def na muy demee diggante Moussa ak jabarkat ya, ba ñu ne sànni yéen, yaa njëkk a sànni wala ñun ñooy mujj a sànni? Ñu sànni, Moussa sànni la mu sànni, yatam lekk la fa nekkoon lépp. Noonu la Yàlla di def ak jaam bi. Moom daal ku ko ni man de Yàlla lii laa la defal, loo ko defaloon ñàkk ko. Yàlla moom kenn du yëg loo ko defal, da ngay yëg rek moom li mu la defal. Te kat loo def tiit ca te xeeb ko nag, ndax ni nga ko defee, ndax ni ma ko defee, ndax baax na wala déet. Yàlla ma Yàlla nangu. Su baaxee Yàlla na ko nangu, su baaxul Yàlla na ko baaxal ci yërmandeem, ci barke Yonent bi, nangul ma ko. Wallahi mbokk yi, ne ngeen gën a boole seen bopp, ànd nag àndub xol, fa bi Yàlla na def ko buum tekke ko seen bopp. Nit daal Mënul xañ nit na moom dara. Ku jur doom bëgg ko. Nee nañu sax ku jur doom danga naan yow soo sañoon gën ñëpp, waaye yow nag yow moomee boo sañoon sa doom gën la. Waaye Yàlla ni déedéet, li ngeen bëgg nekkul ci loxo waajur yi, ci sama loxo la ne man Yàlla. Kon daal nañ leen sabablu te jox Yàlla sunu bopp. Addina bi fii mu toll, coow li bare na, fexe leen ba génn ci, bu leen ci bokk. Ñu bare ngi wax li ñuy wax, seen mbirum bopp bokk ci, te kenn ku ci ne yaa ngi li la war a doy wax ca, waaye doo ko dégg mukk, waxu keneen rek ngay wax. Bàyyi leen keneen te songu seen bopp. Ñun ñëpp it nag la war, ndax mbon paasewul di xool mbonu nit ñi, mbon paasewu ko. Ne bu ñu dajalee mbon yooyu ba tàcc sa bos, yaa leen di yées, ndax yow sa mbon dana xasal, dana nëb, dana lijjal nit ñi. Kon daal kenn ku ci ne talal sa bopp tey tiit, talal Yàlla loxo ba mu jéggal la. Ne Cheikh Seydi Hadji Malick ne yomb na, ne yërmande ji kat, yërmande Yàlla dafa yaatu. Nee nañu yërmande Yàlla moo gën a yaatu naqaram. Cheikh Seydi Hadji Malick ni kaay leen nag ma tooñ Yàlla, wax leen ni leen mbaaxam xëy na sax mi ngi ko nëbb, waaye ma wax leen ni bu ca dee maye ka yées ci nit ñi te defal ko dara, kookee lay jëkk seen pour dalal xel ña nga xam ne ñoo doon def lu baax. Moo tax it mu dem ba mu yàgg nag mu ni man mii kat, man Cheikh Seydi Hadji Malick wax naa lu ëpp. Yàlla li mu am man koo waxal boppam, am na lu mu ci wax. Nee na bu leen tas seen yaakaar, bu leen génne seen yaakaar ci sama yërmande. Man Yàlla mën naa jéggale bàkkaar bu ne, benn bàkkaar rek nag man Yàlla laa dul jéggale, ku ma wutal koo xam ni moom nga ma dendaleel. Konaan bu neexee Yàlla ak Cheikh Seydi Hadji Malick. Waaw, bu fekkee ci pas-pas jàpp nga lool, boo dajee Yàlla daa am loo digaale ak Yàlla. Yàlla daal li muy bëgg moom yoonu ku mu bind nekku ci. May yëre yi de, waaye nag wéetal leen seen borom, ndax shirkul xafi yi moo di bu neexee Yàlla ak diw. Kon bu ñaari bëgg-bëgg yi dajee, ñi xam te Yàlla wax leen boppam, daf leen ni man day faalu lima yuridu, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kun fayakun. Léegi nag nga gis ci nit ñi koo xam ne danga naan man nag maa ngi siru kun. Ku amee siru kun déedéet, wallahi ku amee siru kun du ko wax de, mukk du ko wax. Mbokk yi, Tabarakallahu. Ne wax leen amin, Yàlla na Yàlla nangu. Ne lu ngeen nekkoon ba mën lii, ñu yokku leen ko ba mën lu ëpp lii. Ni ngeen mën a dajaloo ba nekk benn, nangu leen a nekk ay jaamu Yàlla, boole ca nag nangoo nekk ay bokk, di rafetal seen diggante, di yéenante jàmm, di ko dox nag, di ko wax, di ko jëfit, di seede nag sa gannaaw mbokk. Loo bañ yow moomee sa bopp, bu ko def mukk ca ka ca des. Bañ ko, bañal ko ko nag. Ku ci gisit sa mbokk juum, suturaal ko, boo wéetee moom yedd ko, te bu nettali nag ni man kat maa ko yedd. Bu ko wax mukk. Kenn du yedd sa nawle ba pare wëlbatiku génnaat di ko weeraat. Abdou Aziz Mame Fam Sidi Bakar ñu ngi lay gërëm bu baax. Fa tabarakallahu. Ne Abdou Aziz Yàlla ko soxla, delloo si ko. Yàlla ko soxla, delloo si ko. Mooy comme ñun ñii rek, ñun ñii Yàlla ñu soxla, ñoom daal si wuyu leen, ñu sa nijaay Chérif wuyu leen Abdou Aziz mii rek. Bu leen Yàlla seetaanoon lay waxtu yi duñu fekk fii de. Wax na ko léegi, wax na ko léegi. Benn Yàlla ñu soxla, dogal ñu nag ca teel, dugal ñu ci tant bi ñu tagg yonent Yàlla Muhammad. Doo wax la ilaha illa moo gën saali tant bi, billahi moo gën saali, moo gën saali. Fa tabarakallah. Seydou Bakar ne xanaa ñu yem foofu. Ne pàkk bii ñuy daje maire, ne maire bi ne soppali tant bi, monsieur le maire, soppali tant bi def ko mbaar, dañ ko def mbaar. Ne bu waxuñu mbaarum kii de dal ko, waaye nag da ngeen ciy dugg, mu dugg ci, waaye du moom kenn de. Waaw, dëkk bi yëpp ci bokk. Parce que barakallah. Delluwaat nee na ñu ngi santaat ñëpp. Ne daal ñu ngi rafetlu soxna Fatou Touré ci sa jataay. Ndeysaan ñi mu àndali ñu yàgg, kenn waxu, ñëpp ngi sëgg, ñoom ñëpp ndeysaan ñu ngi sëgg. Tabarakallah. Sidi Bakar sa papa ne ñu ngi lay nuyu. Daayira Waagu Ñaay, ndey Fatou Pouy ne dugal na ci seen kilifa, ne bu tuddee tudd na ñëpp, tudd na ñëpp. Soxna Fatou daal mooy njiit, mooy président. Ne ndey Fatou Pouy, Sidi Bakar ne delluwaat di la nuyu bu baax, ja Ndey Fall. Ne di nuyu itam nag waykat yi, Papa An Sidi Bakar ne ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Ne tasuloo yaakaar, indi loo ñu fi it lu bees, waaye nag indi nga ñu lu wér te sell, leeral ko nag ba mu leer, def ko yéene ak pas-pas, moom lañ la xamee itam. Fa tabaarakallah, Yàlla na la Yàlla saxal, te saxal la nag ci lii. Yàlla na la Yàlla saxal ci lii. Li nga def baax na, gor yëpp kontaan na, jullit yëpp kontaan na, te Yàlla kat bu ay jaamam kontaanee rek mu kontaan, te nag dugal nga mbégte ci seen xol.
Yàlla na Yàlla dugal mbégte ci sab xol. Yàlla na Yàlla yombal sutura yi, wax leen amin, te yaatal ko. Yàlla na Yàlla dolli barke ci mbooloo mi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm ci réew mi ba ñépp am jàmm, sutura bi am, ñu suturaalante. Yàlla soppi xolu jaam ak seeni làmmiñ, ñuy xalaat lu baax, di wax lu baax. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tàllal loxo yi. Fatiha, salaatul fatih. Allahumma amin. Sidi Bakar nee na mi ngi ànd ak suñu mbokk Alxaji Yusufa Diop, yéen ñëpp xam ngeen ko. Ànd ak Alxaji Malick Sarr, yéen ñëpp it xam ngeen ko. Tabaarakallahu. Nee jotal leen ñoom seen nuyoo ak seen ziyaar. Amin. Ñu ngi delluwaat digg tàllal leen. Allahumma amin. Wax leen amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal.